Yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitations Aïda, la petite sœur de Aziz, ak kan yaayam jooju nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla dal nañu, tey nañu, am nañu respect, am taalibe, am dignité, ba pare jullite, am personnalité ak dignité. Aïda laa gis ak yaayam Fadel jël leen benn interview boo xamante ne ñu ngi ci ànd ak dal ak respect, ndax nee naa la nit di nga ñàkk li nga ñàkk ba pare ngay ñànki, waaye ñoom ñi ngi ànd ak seen ngor. Bi mbir mi xewee ba léegi ñu ngi ànd ak seen ngor ba tey. Mënuñoo gëm ne que ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuumaal ne que ñoo def mbir mi, mënuñoo gëm ne que ñooñu ñoo def mbir mi, ndax jege gi nga xamante ne rek jege woon nañ leen. Waaye ku dégg woyu Papa Thione boobu mu naan bu jege doon taxa doon xarit, kon ndox du togg jën. Loolu ku ko déglu rek di nga xam ne que lépp a mën a am ci àddina, te à tout moment rek lépp mun naa am ci àddina. Waaye nee naa la Aïda ak yaayam bi ñu leen defaree interview dañoo ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak respect, waaye daa di jullite. Ñii moom wax dëgg fa Yàlla, mention spéciale à ñoom, parce que munoon ngeen xataraayu, munoon ngeen def naka sudul noonu, waaye munoon ngeen dem rek daa di fekk njabootu ñi nga xamante ne ñoo def rek daa di xuloog ñoom. Waaye bi coow li jibee ba tey yéen a ngi ànd ak dal. Wax dëgg fa Yàlla, kuy wax mention spéciale à Aïda, la petite sœur de Aziz, ak yaayam. Nañu leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ndax ñii ñu jullite lañu waaye ñu dal lañu. Encore une fois, ndax nag mbir bu jibee, nee naa la nit da ngay ànd ak dal, waaye ñoom ci dal gi ak tey gi ak yaru gi, personnalité gi, mën a communiquer gi, en tout cas ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax. Débordé wu leen benn yoon. Yéen site internet yi nag, ma di leen ñaan ngeen daal di bàyyi mère bi rek mu daal di reposer wu, parce que dafa am lu ko metti, dafa am lu ko naqari. Munoo am lu la metti ba pare ngay nekk di wax, parce que loolu daf koy perturber en fait. Nañ koy jege di waxtaan ak moom ndànk-ndànk, waaye mu daal di reposer wu, di nelaw bu baax, di dal, ndax bu ko defulee rek dina ci jëlee feebar boo xamante ne ni kenn du xam fuñ koy waxee. Te wax dëgg fa Yàlla, ki nga xamante ne mooy doomam dem, dafa nekkoon koo xamante ne moo nekkoon loxoom, nekk tànkam, nekk ay bëtam, nekk léppam, daan ko jàppale ci lu bëri. Kon nañ leen bàyyi rek ñu daal di dal. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci ñan xale góor yi nga xamante ne dañuy am fréquentation. Gis nga jigéen boo koy fréquenté, mu nekk jigéen boo xamante ne dafa mën a saaga ndey, mën wax ju ñaaw, ñaari baat yu mu wax mottalee ko ay saaga ndey, jigéen ju vulgaire, jigéen joo xamante ne bandi gajangeer, am na nu muy comporté woo rek, jigéen boobu bu ko fréquenté, bu ko fréquenté. Jigéen da ngay du am charisme, nekk jigéen bu dal, jigéen boo xam ne lu coow li rëy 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 yow yaay defal nit ñi ak di leen dalal. Waaye jigéen joo xam ne ñaari baat yu mu wax mottalee ko saaga ndey, jigéen jooju moytu leen ko. Il faut faire très attention ci jigéen boobu, ndax jigéen boobu dina nekk jigéen boo xamante ne jigéen bu bon, jigéen bu dara dul saf, jigéen boo xam ne dara du ko saf ci àddina, lu mu bëgg a def da koy def. Ragal leen jigéen joo xamante ne ragalu la def yenn affaires yi, wala ñaari baat yu mu wax saaga mottalee ko saaga ndey. Vulgarité baaxul ci jigéen. Jigéen da ngay dal, nga am charisme, nga duu, nga am respect ak réciproque. Jigéen foo fekkee lu xotteeku da nga war a jël sa pusa daal di koy ñaw. Defaraat leen toogaay yi, xoolaat leen seen fréquentation yi ngeen di fréquenté. Du ma wax ne nag bu kenn jël appartement, parce que dëkk bi moo bindoo noo xamante ne nii ñëpp mënuñoo dëkk ci kër yi, ndax da ngay nekk ci kër nga nekk benn artiste. Boo nekkee artiste am na temps boo xamante ne moom ngay am, doo mën a dëkkate kenn, ndax xam nga lu tax? Da ngay teel a xëy, parfois nga guddee ñëw. Déranger boobu ngay déranger nit ñi, Sénégal amuñu tolérance boo xamante ne duñ leen déranger ñu bàyyi la. Koo fi déranger fii dalay ciipatu wala mu lay wax yenn mooy moo tax artistes yu bëri da ngay gis ñoom dañuy préférer ñu daal di jël seen appartement wala ñu jël seen benn chambre, salle de bain, daal di fay dëkk, parce que di nga toll benn moment boo xam ne sa liggéey du la mayeti nga dëkk ak nit ñi. Du question da ngay fuuy, du question da ngay beew, du question da ngay beru, du question da ngay bañ a dëkk ak nit ñi wala da ngay éloigné wu parce que léegi tu es une artiste. Déedéet, du question boobu. C'est parce que sa liggéey ak sa emploi de temps bi nga xamante ne moom ngay am ci sa liggéey, doo mun a dëkk ak nit ñi di leen déranger. Parfois gan ñi nga xamante ne ñoom ngay recevoir, doo mën a dëkk ak nit ñi di leen déranger aussi. Donc Sénégal nañuy comprendre ne que Artistes yi toxuwuñu parce que dañu beew, jëluñu appartement parce que dañu fuuy, déedéet. Dañuy jël appartement pour am intimité, mais ci sa intimité xoolal sa fréquentation. Gis nga àddina bi, lépp loo xamante ne du fi dëgg du yàgg, lépp loo xamante ne du continuer Yàlla da koy dakkal ak ci nu mu munti demee nag, parce que Yàlla dëggal, jubal, leeral rek la bëgg. Kon yéen ñi ngeen xamante ne da ngeen di jël ay appartement di fa dëkk, kenn waxul bu leen jël appartement, dee leen xool seeni àndandoo yi ngeen xamante ne ñoom ngeen di àndal, ndax kii tey li ko dal am na mbetteel gu rëy goo xamante ne ni kenn mënu la koo wax. Te mbetteel gi nag lenn dinaa leen ko ci jàngal mooy ñi ngeen xamante ne da ngeen di jël ay appartement di fa dëkk, kenn waxul bu leen jël appartement, dee leen xool seeni àndandoo yi ngeen xamante ne ñoom ngeen di àndal, ndax kii tey li ko dal am na mbetteel gu rëy goo xamante ne ni kenn mënu la koo wax. Te mbetteel gi nag lenn dinaa leen ko ci jàngal mooy ba ñu jàkkaarloo week moom di ko rey, am na mbetteel goo xamante ne mbetteel googu buñ ko reyul woon sax moom dafay dee, parce que di nga jàkkaarloo ki nga xamante ne moom nga gënoon bëgg ci sa àddina, ki nga yëkkati woon ba ca kaw teg ko fu sori, mu daal di ñëw rey la. Loolu balaa muy dee am na mbetteel goo xamante ne tey ku ko indi waatoon ci àddina, ñooñu ñëpp da leen di effacer, dootul àndati ak ñoom. Waaye nag Yàlla moom li gën lay def, ñu di ko ñaanal Yàlla rek fa mu jëm daal di koy gënal fi mu jugee. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci ñi nga xamante ne dañuy feebar di nëb seen feebar. Gis nga feebar ñàkk na kersa, bon na, soxor, pardon, iñaan, iñañati. Feebar danga koy wili bande, boo ko wili bandewul doo wér, parce que feebar moo nekk loo xamante ne nii bu la jàppee, bu jàppee gor da koy soppi beneen melokaan boo xamante ne non. Feebar nag moo bon, feebar a gën a bon ci àddina. Moo tax lu la ci dal rek wili bande ko, boo koy wili bande muy wër. Mais am na ñoo xam ne ndeysaan seen personnalité, seen grandeur, seen dignité du leen may ñuy ñëw di wax nit ñi ne que dañu feebar. Mais boo leen xoolee da ngay xam ne que ñii dañu feebar, parce que ñu ngi changé, ñu ngi soppeeku, ñu ngi jeex. Yow da ngay gis benn nit boo xamante ne boo ko gisee wax dëgg fa Yàlla da ngay xam ne kii mi nga ànd ak wér-gi-yaram, mais bu ko feebar duggee mu di ko nëbb, da ngay gis day jeex, yaramam di changé, di soppeeku. Loolu médecin bu xamul li la metti sax yow munu laa faj. Feebar da nga koy wili bande, wax ko ba àddina yëpp dégg ko. Feebar ñàkk na kersa, feebar bon na, feebar soxor na. Ku ci amati feebar lu mu ndaw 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 wili bande ko. Koo xam ne mun nga koo jege wax ko sa feebar, wax ko ko, bu ko nëbb. Boo ko nëbbee dina la mbottu ndengeeñ la, dóor la ci suuf. Te àddina bi ku ñu fiy menacé, génnal nga wax ko, demal police nga wax ne diw daf may menacé, joxe numéro am, parce que jamono bi moo wóoratul léegi. Ku ñu ciy menacé ngay jot ay menaces wala ay affaires yooyu, demal nga dénoncé ko. Jamono bi dafa toj de. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci jigéen ñi nga xamante ne dañuy dem salle di def sport. Loolu dafa baax, di dem salle di def sport dafa baax, parce que sport dina la may wérgu yaram, dina tax sa yaram du tëju, day free, dina tax doo am ay xalaatu àddina, doo stressé wu, da ngay freedom. Waaye nee naa la da ngay am xalaat yu nice, parce que sa yaram dafay daal di xel di nay, di belli, di ubbeeku, di doo tayal, ah ba pare doo tëju. Mais am na jigéen ñoo xam ne demuñu salle pour def sport, dañuy dem salle di charmer coach bi ngeen xamante ne moo leen di defal sport. Régler leen. Jigéen dangay am personnalité ak dignité. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñuy dem salle dañuy sañse ba mel ni jànjaari jañ màkk. Yow yaa xayti mu laanaa dem sañ, dem salle def sa sport, loo ciy charmer ki lay defal sport bi, loo ciy charmer ay góor. Am na tamit, nee naa la bu ma jugee foofu, am na jigéen ñoo xamante ne tamit bu ñu demee salle, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di rëy ak xetu pokotaan. Ndax nee naa la salle, mouvement yi ngay def di yëkkati sa loxo ak di wàccee, bu fekkee yow sa pokotaan yi dafa xasaw, watoo sa pokotaan yi, raxasoo ko ba mu set. Am na ñoo xam ne dañuy xëy duñu sangu, def seen parfum, def seen pokotaan, ñaq ba ñëw jaxaseeg loolu muy xasaw, ngay bëgg a rey coach bi ak xet gu xasaw. Dee leen bomb seen pokotaan yi, di sangu ba set, seen ruqu-ruqaat yi dee leen ko bomb ba mu set.
Di parfumé wu. Waaye yow ngay dem saal, say poqotaana nga xasaw, nga ñuux ca diwa dara, yokkaat ca parfum. Boo demee ñàq bi jàpp la, ngay bëgg a rey nit ñi ak xet gu xasaw te duñ la ko mën a wax. Coach yi leen di entraîner gi bëgg a dee ci xet gu xasaw. Dee leen wat seen poqataan yi ba pare. Boo amul parfum, nga jël limon sax bomb ko ci. Parfum cherul, déodorant cherul. Boo munta am déodorant, jëlal limon bii nga dagg ko bomb ci sa poqataan yi ba mu xasaw. Waaye yow dem salle di def say mouvement, nit ñi yàkkamte yàkkamte nga pare, ndax xet gu bon gi ngay dégager, xet gu xasaw gi nga xamante ne yaa ngi koy dégager, rafetul te jaaduwul. Dee leen wat seen poqataan yi. Xasaw ngeen xasaw, ku leen ko waxul da leen dina xasaw. Xun ngeen def xasaw. Nee naa la, yéen ñi ngeen xamante ne ay journaliste ngeen di joxe ay information, information boo koy joxe da ngay segg mbir mi ba mu jaar yoon, parce que boo nee Ndeye Ndiaye Tyson te waxoo ban Ndeye Ndiaye la, Ndeye Ndiaye Tyson ya nekk Pikine bëri bay bëgg a dee, kii woo xaajatle woo ne woo Ndeye Ndiaye du Ndeye Ndiaye Tyson ba nga xamante ne mooy def làmb, mais nit ñi dañuy jàpp ne moom la. Après erreur boobu dafay daal di am, nga génnaat di jéggalu, fekk yooyu munoon naa ñàkk, parce que nit balaa ngay wax dara na nga ko xool, xoolaat ko, segg ko, seggaat ko, leerlu ba mu leer la nga koy doog a génnee. Boo nee Ndeye Ndiaye Tyson, ñu jàpp ne Ndeye Ndiaye Tyson boobu la, fekk ko këram, nga génnaat di jéggalu, fekk yooyu munoon naa ñàkk, parce que nit balaa ngay wax dara na nga ko xool, xoolaat ko, segg ko, seggaat ko, leerlu ba mu leer la nga koy doog a génnee. Boo nee Ndeye Ndiaye Tyson, ñu jàpp ne Ndeye Ndiaye Tyson boobu la, fekk ko këram, dóor kaa dóor a dóor ba muy bëgg a dee, yow doo lor Ndeye Ndiaye Tyson boobu. Ah, mais bu fekkee da ngay joxe information, def neel Ndeye Ndiaye Tyson, waaye du Ndeye Ndiaye Tyson bi nga xamante ne mooy dem ca làmb ja, parce que Ndeye Ndiaye Tyson boobu c'est une grande dame. Wax dëgg fa Yàlla, c'est une grande dame. Kenn mësu koo dégg ci lu ñaaw, kenn mësu koo gis mu def lu ñaaw. Gis nga, àddina dafay baax parfois nga am benn parcours bu nice. Xam nga mooy lan? Bu ñu la dégg ci yu ñàkk fayda, bu la kenn di dégg ci loo xam ne day wàccee sa personnalité ak sa dignité, parce que xam ngeen ne xale bi tey li ko dal, Nabou naa la paix lay moomu, li ko dal lu metti la, ba ci ay sëtam ak sëtam, ay doomam ak doomam da kay topp. Néew ma moo rey ba tey de, je pèse bien mes mots, ba tey néew ma moo rey, waaye li ñu mën a jàpp ci li police wax mooy xale bi li mu def dafa ñaaw. Nit booy ànd ak moom da nga koy protéger, di ko couvrir. Waaye nag jigéen boo xamante ne ba mbir mi xawee ba tey ronkoñam génnul, xam naa xale bi wow na bët. Ndey Njaay naa la paix nag lay Nabu naa la paix lay Nabu naa la paix lay, yow wow nga bët. Man de xoola, bu may seetaan interview rek damay jooy. Mais nee naa la Nabu lay bi ba tey ronkoñam génnul, jooyul, kenn gisu ko mu fu mu jooy. Ay waay, Sénégal, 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 am ngeen fit, ñeme ngeen, am ngeen fit, ñeme ngeen, dëgër fit. Waaye bu ñu bàyyiwul di voler, di suus, tux yàmba, naan sàngara, ku ko ci bàyyiwul di fréquenter nit koo xam ne dafa vulgaire, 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 day voler, di suus, di tux yàmba ki naan sàngara, ku ko ci moytuwul di éviter di ko fréquenter, yu mel nii rek la lay indi. Ndax nit nag boo tàggoog sa sago moom, à tout moment mun ngaa def loo xamante ne danga koy rëccu moom, amul sax wax. À tout moment mun ngaa def loo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla danga koy rëccu. Kon nit ñi nañuy xool ñi ñuy fréquenter, nañuy seggaat seeni xarit ak seeni àndandoo. Nit dangay xool sa àndandoo, ku dul sa nawle bul ànd ak moom. Encore une fois, yow yaa xayti mu laanaa koo xamante ne nii, ah, ñaari baat yu mu wax mottalee ko ay saagay ndey, sa nangam taanu ndey, sa nangam taanu ndey. Ci jigéen nga nekk jigéen, jigéen am na comportement boo war a yor boo xamante ne nii góor du la ragal. Waaye yow vulgaire, di piis ak di ngele jok. Ah, man lu ma gën a metti ci àddina ci Sénégal mooy seen fecc boobu naan nii naan dañuy suus ak di voler. Joxe leen bon exemple. Xale yi dañ leen di seetaan, mais nekk ci internet bi di voler, mel ni da ngay voler ka suus, yooyu amul benn importance. Te jigéen da ngay du am charisme, jigéen da ngay am tendresse. Waaye yow jigéen booy jëf di jëf ay jëfinu góor ak ah di mel ni góor, jigéen da ngay jigéene, góor na góore, mais jigéen na jigéene.
Xale yu góor yi, yéen laay wax, bu ngeen bàyyeetee seen kër yi dem dëkk ji feneen, dee leen bàyyi xel seen yaay yi ngeen xamante ne lépp lu leen munti dal ci àddina daf leen di perturber, mun na leen sax rey. Parce que nag yaayu Aziz mi bu amul ndëgër laay dëgg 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 dëgg, affaire bi mun na ko affecté mu feebar. Ah, mun na ko affecté mu feebar parce que du nelaw, te manque nelaw rek dafay daal di feebar nit. Donc nañuy xoolaat ñi ñuy fréquenté, ñi ñuy dundal, ñi ñuy waxal, ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jëflanteel balaa muy trop tard ci àddina. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Ah, doy na waar.